Jërë ngeen jëf. Wedd gis daf ci bokkul, ndax lépp Yàlla mu ngi ko dëxëñ ci Alxuraan. Ki koy firndeel mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ba, doomu Cheikh Nourou Badji, mooy ki ngemb kilifa yu bëri. Boo bëggee bayre ba foo jaar ñu ni waa jaa ngi, demal seeti Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ndax léppam ci Alxuraan la ko teg, sunna yonent bi la ko teg. Soo bëggee ay càngat, moo ca gaaw, moo ca gaaw, moo ca mën. Dangaa bëgg tukki mu dëgër, demal seet Cheikh Ahmed Tidiane Ba, dalay yóbbu ba nga egg, say këyit dara du ci tardé. Boo bëggee li nga xam te ni mooy nopp sa jëkkër ba ngeen mel ni mburoog soow, demal seeti ko. Wala nga bëgg liggéey, demal seeti ko. Wala nga am problème impuissance sexuelle, moo ca mën, moo ca aay, moo ca gaaw. Cheikh Ahmed Tidiane Ba kenn du moom ci réew mi. Sëriñ la boo xam ne boolewul daraaki wax, léppam ci Alxuraan la ko teg, ci sunna yonent bi, di ko doxal ba mu sotti. Boo bëggee numéro am nag, nii ngay def: da ngay def 77 400 00 35. Cheikh Ahmed Tidiane Ba, koo xam nit ku ragal Yàlla la, mu jël léppam teg ko ci Alxuraan, di jàppale doomu aadama yi. Képp ku am problème, demal seeti ko mu defar say mbir. Man moo defar samay mbir.
Nuyu nañ leen, ziar leen, yéen ñi seetaan ci 4appuis TV, di leen jaajëfal bu baax ci seetaan bi ngeen ñuy seetaan partout dans le monde. Comme ni nga ko gisee ci début bi nag, kooku mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ba, nekk Yàlla may ci wàllu ñaan. Di wax rek fépp fu waay nekk sa àdduna bi, moo xam France, États-Unis, Espagne, Maroc, partout dans le monde, fu waay nekk soxla affaire lu ñaan, boo contacté su ngeen jëflante doo ko rëccu, incha Allah. Macha Allah, Cheikh Ahmed Tidiane Ba, di nuyu waa Sébikotane ñëpp. Ku bëgg jot téléphone nag, da ngay composé, da ngay def 77 400 00 35, 77 400 00 35. Incha Allah, bu ngeen jëflante doo leen ko rëccu. Macha Allah, Cheikh Ahmed Tidiane. Comme ni ñu koy defee toujours rek, tey ñu ngi waat fii ñaari tali, seet si fi Tafa Boy Bambara, nekk champion, ñëpp xam ko si làmb, am fi tàkkusaan bu nekk. Tey nag ñëwoon fii seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ak fi làmb toll nii, lan la ko gisee. Nañ ko nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu sa ñu dugg si waxtaan bi. Tafa, ziar naa la.
Waaw, ñu ngi lay ziar jëwriñ, ñu ngi lay ziar bu baax, di la masawu coono. Xam nga affaire bi moom, depuis boobu ba léegi yaa ngi ci kawam. Waaw, dina ñaanal Yàlla ngay yokku. Xam nga, di nuyu sama waa gox muy ñaar tali, Grand Dakar, Biscuiterie, di nuyu sumay mbokk. Waaw, di ñaanal suma papa Boy Bambara, Yàlla xaare ko àjjana, suuf sedd ci kawam. Di nuyu écurie Grand Dakar yëpp ak Doudou Bakassar, di ñaanal booy yi fa am combat yëpp, Yàlla may leen ndam ci barke Seydina Mohamed. Ñu ngi lay ziar baax.
Macha Allah. Tafa, noo gisee làmb actuellement, bi ngay période bi ngay nekk si làmb ak période bi làmb toll nii, soo comparé ñaari période yi, lan ngay wax ci comparaison bi?
Waaw, làmb booy xool, tolloon nañ ay jamono doxoon na quoi, mais jamono ji muy dox mooy période claf bi. Boobu làmb amoon na doole daal. Mais xam nga làmb tamit dañu dem ba ci biir am loo xam ni dab ñu, muy feebar bi, mu xaw a ralentir loolu làmb ji, xam nga, xaw ko sooxe tuuti, sponsor yi xawoon na daw tamit, et loolu moo gënoon a xaw a guddeel làmb daal. Mais fii ñu tollaat nii, ah, mais làmb moom mun naa ne mu ngi doxaat quoi. Mu ngi doxaat, amaat na yeneen i tànk daal, waaw.
Noo gisee avance yu tegaloo yu mbëri yi jël?
Waaw, mais loolu moom mbër mu ko ci am da ngay wax sant Yàlla rek, da ngay wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax bu njëkk ba da nga daan gis benn mbër, yaa ngi dégg, boo bëree ci at bi, balaa ngaa bëriwaat di nga toog 3 ans, 4 ans. Comme tey jii bu ñu demee ba tey benn mbër ñu jox ko ñaari avance wala ñetti avance, ah, kuñ ko ci mënti jox tamit da nga naan alhamdulilahi rabbil alamin, ah, waaw.
Noo gisee combat Bombardier ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye?
Waaw, combat boobu moom daanaka mooy ku bëgg seetaan lu neex. Maanaam bu fekkee ni ñoom ñaar ni ñuy xiirantoo nii, loolu la ñuy wane. Kon làmb jooju moom, maanaam incha Allah ci kàttanu Yàlla, lépp lu ci waay bëgg di ko ci séntu, ah, bu fekkee ni nii ñuy waxee, ni Balla Gaye di waxee noonu lay jëfee, ah, kon làmb jooju moom du mën a yàgg, waaw.
Mais ñu naan nag souvent ni ñuy waxee noonu la ñuy jëfee ci combat.
Waaw, parce que loolu moo lay waral ni kon tey jii bu fekkee ni tey jii kenn ku ci nekk li nga woote moom ngay indi jour boobu noonu, làmb jooju du yàgg, comme bii passé rek lay doon.
Passé woon.
Comme bii passé lay doon rek, day mel ni frein gu dagg rek, ndax xam naa ne moom bu ñu nee pipe, ah, ku njëkk a dal ci sa kaw moom, bu ñëwee ñu xool moromam mu ngi ci suuf. Waaw, parce que du làmb joo xam ni, parce que Balla am na lu mu bëgg quoi, parce que instant yi dafa jël si revanche moom, te fi ñu toll nii ni ma koy gisee nii, Balla, ah, dafa ñëw pour dëggal boppam, te Bombardier maanaam tamit doon na koo xam ne du kuy delloo avance, du kuy puus, du kuy randu. Waaw, moom foo ëpp rek mun na la fa fay, waaw.
Combat bi, loo xalaat ne su la nar a jeexee?
Combat bi ci bëre lay jeexee, ci bëre lay jeexee quoi, ci bëre lay jeexee, waaw, parce que foofu noonu man moom ci sama xalaat bu gàtt mun naa ni erreur Ci erreur rek, parce que ci ay coups perdus wala xam nga nit def action surux yooyu daal quoi. Mais gisuma fa ay kaaw yooyu noonu quoi. Man gisuma fa ay dóor mu daanu yooyu, parce que ñaari bërikat la ak xeex.
Mais ñun daal ñu waxee dafa mel ni nga nar a xeex de.
Non, duñu xeex, dañuy kii noonu rek, dañuy upp rek, dañuy upp rek. Mais Balla Gaye bëre bee ko gënal xeex bi, bëre bee ko gënal xeex bi. Xeex bi ouverture la rek, ouverture la. Mais bu gisee lu mu yóbbu, lu mu jël, da koy jël. Waaw, bu foree tànk day jël, bu gisee leneen da koy jël.
Bàyyi xeex.
Waaw.
Booba jëlee sa dina daw xeex bi.
Loolu déggalu ma la boobu moom daw ci saala yaay ndeer. Bombardier moom déggalu ma lu ñu naan képp ku koy woo ci xeex mooy woo nga naar ci guuxum soow, ndax doon na mbër moo xam ni boo ko joxee benn dina la jox ñaar ba wis la. Yaa ngi dégg? Kon ragalul xeex bi daal, ragalul xeex bi. Waaw, mais nag làmb la daal.
Mais moom comme quatre combats yooyu Balla Gaye, quatre combats yi mu signé yëpp, ban combat moo ci nar gën a yomb ci moom ci sa xalaat?
Non, combat bu yomb moom amul foofu.
Mais par rapport ak yeneen ñi quoi, bu ci gën a xam moo ci la gën a degee, moo xam du ci daj coono yu bari par rapport ak yeneen combat yi des.
Non, combat déggalu ma la, yaaw jaal sax boo ko jëloon tey di nga am, di nga daj coono, ndax du yaaw du ku ñu ñëw rek falaxe, ndax benn di nga ko caxabal, dina ko rocci nga mboot mu teggi ba keroog muy kii. Mais làmb amatul combat bu yomb, benn combat yombul, parce que maanaam benn mbër tëddatul nelaw, parce que yaa ngi dégg, parce que ñoom ñëpp maanaam dañuy préparer seen combat. Kon tey jii buñ la joxee xaalis, jox sa morom xaalis, non, combat bu yomb amul xëy na maanaam.
Non, benn combat du ci yomb.
Waaw.
Mais par exemple boo xoolee Boy Niang, Gris, Bombardier ba ci Eumeu Sène. Ñun ñoom ñeent ñu am na ku ci yor benn façon bëre boo xam ne moo arrangé Balla Gaye. Ñun naa seen bëre pour mu daan ko dina du jafe.
Parce que foofu noonu booy xool premier combat moom ak Gris Bordeaux, xam nga ni combat boobu yombul. Moo ko Eumeu Sène, xam nga ni yombul. Teg ci kan?
Boy Niang.
Boy Niang, Boy Niang ndaw la te maanaam tey jii combat boobu xam nga ni du combat bu yomb, combat jànq la, ndax Balla combat jànq la am, Boy Niang. Waaw, combat boobu ku yaakaar ne day yomb, du yomb, parce que Boy Niang mbër la comme yeneen mbër yi muy dajal, mbër la. Ni Balla Gaye di préparé noonu la Boy Niang di préparé. Kenn ku ci nekk say mbokk yàpp la indi la. Kon maanaam combat boobu déggalu ma la, Balla tournoi boobu mu dugg amul lu ci yomb, moom suñu borom moo ko ciy dimbali rek. Yaa ngi dégg, may ko ci, mais du gis man gisuma boog, gisuma ci lu yomb daal. Gisuma képp koo xam ne tey jii taxaw nga ne yaakaar na ni kii mbër mee moo gën a yomb. Non, parce que ñëppay metti combat, parce que du combat yu ndaw quoi, parce que ay grand affiche la. Waaw, parce que benn mbër tuutatul léegi, ku ci xeeb rek sa musiba gis sa musiba, waaw.
Ok, démb Tapha Tine ak Boy Niang doon def benn face à face. Mujj ci ay coow. Noo analyser loolu ak combat bi ci boppam, noo koy analyser?
Waaw, man bu may wax coow yooyu suy am, du ñaari mbër yi ñoo koy def. Mbër yi tey jii duñ coow. Boy Niang ak Tapha Tine bu ñuy reyante, ñoom ñaar ci biir géew bi la ñuy reyante. Mais supporter ñi nga xam ne tey jii ñoom ñooy topp mbër yi, ñooñ ñoo war a régler. Yaa ngi dégg? Parce que benn affaire ñaanuñu ko Yàlla, benn ku ci ñàkk bakkanam wala keneen gaañu ci wala kii, mbër yi liñ ci mën sigil ndigaale rek lañ lay wax. Parce que tey jii ñoom ñoo war a régler te xam ni ñoom loolu ñuy def noonu tey jii dañuy yàqal mbër yi. Parce que làmb am na fu mu toll woon, violence dañ ko dindi, daf fi war a deñ. Kon tey jii bu ñu demaatee ba ay saccage am, ay toj ay oto jàmbur ak ay kii, ñu naan diwa ko def, xaw ma ku ko ci def. Yaa ngi dégg? Mais loolu tey jii Tapha Tine du ñëw signature di yabal ay nitam, ay rakam ak ay kii, naan leen dem leen rayante, moom mu toog fële. Boy Niang tamit du yabal ay nitam naan leen bu leen demee def leen loolu. Mbër yi ñi nga xam ne ñoom ñooy topp mbër yi, ñoom ñoo war a régler. Yaa ngi dégg? Ñoom ñoo war a régler, parce que tey jii lii ñuy def nii yeneen day tax tey jii ñu dëkkalaat làmb feneen foo xam ni dëkku fa. Xam nga, parce que tey jii doo ñëw ba gis làmb ja, Boy Niang ñëw na ba toog ci 16e wax li muy wax dem, Tapha Tine wax li muy wax dem. Mais kon lan moo tax ñoom kii ni kenn ku ci nekk mënoo ñëw, ku ci mën a nuy sa morom nuy ko, bu ko mënul nga bàyyi ko mu dem? Mais dañooy ñëw ah.
Baaxul ci làmb daal.
Non, violence dafa baaxul ci làmb. Tooñ baaxul, xaw ma kan moo tooñ, mais tooñ baaxul. Nañ bàyyi li ñuy def. Mbër mu ñëw, yaa ngi dégg? Xam nga boo amee loo koy xëpp, xëpp ko sa mbër, yow nga sangoo ko, jox ko moom mu sangu ko, moo gën. Xam nga yooyu ñuy def moo amul solo quoi.
Noo gisee combat bi?
Combat boobu du yomb, Combat bu neex la parce que Boy Niang dafay passé waat examen. Waaw, te dafa war a admis. Te Tapha Tine tamit moom it dafa am ci lancé boo xam ni fa la nekk, fu mu nekkoon war fa delluwaat dem fekkiwaat ay kiiwam, voilà, ay moroomam daal. Waaw, te mu ngi ci lancé bi ah.
Ci biir bëri bi naka la war a demee?
Bëre
Boy Niang ba côté Tapha Tine yëpp.
Maanaam foofu dañuy xeex, dañuy bëre. Tapha Tine moom mbàccum gerte la rek. Waaw, mbàccum gerte la ah foofu, parce que Tapha Tine day xeex, day bëre, Boy Niang day xeex, day bëre. Waaw, parce que foofu ñoom ñaar defe naan duñ mayante as quoi, as moom duñ ko mayante, ndax kenn ku ci xeef ku ne rek, ku ci gëmm tuuti rek sa morom jël li moom. Waaw, moo tax ma ne la combat boobu du yomboo, parce que Boy Niang dafa am fu mu teg bëtam, dafa am fu mu teg bëtam war a ñëw, yaa ngi dégg, foofu la war a ñëw daal.
Macha Allah, am na solo. Tapha, looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo mooy di sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi, xam nga, di remercier waat sama population waa Grand Dakar, ñaar tali Biscuiterie yi, di ñaanal sumay rak, sumay xarit, Yàlla defal leen jàmm ci combat yi ñu jublu, muy écurie Doudou Bakassar ak écurie Grand Dakar yëpp, muy caat ak xale yëpp, di masawu Safeen moom mi nga xam ne mu ngi jóge ci combat bi. Xëy na nag sunu borom moo ko tuddee noonu, waaye mu xam ne moom ndaw la, xam nga li ma la. Waaw, di ñaanal sunu yaay ministre Ndeye Saly Diop Dieng. Waaw, borom Grand Dakar ak li ko wër lépp. Yàlla teg ko ci bopp mairie Grand Dakar. Te ñu xam ni Grand Dakar, ñu xam ni moom mooy intérêt Grand Dakar. Tey jii Yàlla na ko askan wi jox bopp, parce que moom dafa bëgg a dimbali Grand Dakar, bëgg a defal Grand Dakar. Voilà, dëkk ci dëkk bi nag, tekki ci dëkk bee gën. Te moom nag dafa dëkk ci dëkk bi, tekki ci dëkk bi, bëgg a defar dëkk bi. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm samay xarit quoi, ñëpp daal, ñoom Pa Ousseynou ak ñoom ñëpp daal, di la remercier yow it ci invitation bi daal. Yàlla na la Yàlla yokk daal ci barke Seydina Mohamed. Jaajëf.